Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, Sëriñ Sylla Baye Fall, soppeeku Seex Muhammadu Fallilu Fall, ñu gën koo xam ci Sëriñ Moodu Aminata Fall. Nan ci am waxtaan woon ci war a def muy benn plateau alxames ci guddi 10 heures lay commencé. Ñu bëggan bokki taalibe yépp déglu ko, ndax waxtaane Sëriñ Moodu Aminata Fall mooy waxtaane yoonu murid, mooy waxtaane ak taalibe, mooy waxtaane jàng alxuraan, mooy waxtaane ak cet, mooy waxtaane ak sell, mooy waxtaane solu colu murid, mooy waxtaane ak yiw, mooy waxtaane yar ak teggin, mooy waxtaane diine. Ndax li ko maamam batale woon da ci diw càppaaculi daan ci tudd rakkam yépp nag, waaye waxtaan wi ci bopp nag day waxtaan wa mooy Seex Muhammadu Fallilu Fall. Ki koy def nag bokk na ci Sëñ Sylla Baye Fall, magum taalibeem di baayam Sëñ Baara Mbooj, Baay Ibra Dia, Moustapha Seck ak Modou Aïda, Moustapha Sylla sama rak. Incha Allah bëgg na daje Touba Kéré waxtaan fa Seex Muhammadu Fallilu Fall, doxinam ci yoonu murit, fonk gim fonkan kilifa, addiyam ak tabam, laabiram, yërmandeem, jàngale muritam ak joxe worma. Jërëjëf.
Mustafa la ilaha illallah la.